أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، نحييكم بأحسن تحية، ألا وهي كلمة السلام ورحمة والبركة عليكم وعلينا وعلى جميع المسلمين. Mbokk yi, ñu nuyu leen, ziyaara leen, waaye it tatagal leen ci weer wu tedd wi nga xamante ni ci lañu dugg, muy weeru koor, di weer woo xamante ni weer wu màng ay ngëneel la ak i barke ak i yiw, waaye weer la woo xamante ni nii ci la Yàlla wàcce alquraanul karim. Ñu dajawaat ak yéen ci seen waxtaanu koor bi nga xamante ni seen réseau DTL dina leen ko defal, muy diffusion triangulaire de lumière, Dakar, Touba, Louga, Jant FM, Ceeñeer FM, Lergui FM. Ceeñeer FM nekk Dakar di 88.6, Jant FM nekk Touba di 95.2, waaye it Lergui FM nekk fële ca Louga 94.6. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen gannaaw biñ leen nuyoo, ziyaara leen ci waxtaan wu am solo. Waxtaan wi ren nag dafay tënku rek ci al axlaaqu tayyiba maxquuzatun min shahri ramadanil mubarak, muy jikko yu tedd yi nga xamante ni moom lañuy bëgg, moom lañuy ñaan Yàlla am ko. Waaye jikko yu tedd yooyu nga xamante ni moom la Yàlla taggee woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jikko yooyu mooy jikko yi nga xamante ni moom la ñuy mën a amee ci weeru koor. Jikko yooyu lu ñu mën a amee la, lu ñu mën a jëlee la, lu ñu mën a mànge la ci weeru koor gi ñu nekk. Kon weeru koor wasiila la, moyen la, weeru koor buntu la, weeru koor jokkuwaay la boo xamante ni buñ ci jokkoo daañu am jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la képp koo xamante ni nit nga d'abord, balaa may wax jullit nga, waaye it moom la képp koo xamante ni jullit nga moom ngay ñaan Yàlla am, muy jikko yu rafet yooyu. Jikko yu rafet yooyu nag lu ñu mën a mànge la, lu ñu mën a jële la ci weeru koor gi. Kon suñu waxtaan ci loolu lay tënku. Ñu def jàngat ci naka la ñu mën a jëlee jikko yu rafet yooyu ci weeru koor. Waaye ci tàmbali dañuy wax ni qaala taala: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon mbokk yi, baatu tattaquun boobu nekk baat bu ama am solo, waaye génnee ci taqwallah. Yaa ayyuha nnaas ittaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida ila axiri al aaya. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, muy baatu taqwallah boobu nga xamante ni dégg nañ ko ci aaya bi Yàlla di wax ci koor. Bu ñu dellusee ci aaya bi, mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne: ee yéen gaa ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla, yaa ayyuha alladina amanu. Kon day koor lu yitteel Yàlla la, waaye lu am solo la fa Yàlla subhaanahu wa taala, waaye tamit mbir mu yitteel doomu aadama bi nga xamante ni moom la Yàlla wàcce ci moom koor. Moo tax Yàlla ci biir nit ñi def ci tànn yaa ayyuha alladina amanu, muy ee yéen gaa yi gëm Yàlla. Yàlla nee na kutiba aleykumu siyaam, farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataalee woon ca ña leen jiitu woon. Kon day dañu ciy déggee ni Koor ña ñu jiitu woon daananu woor, waaye tamit Yàlla wàcce woon na koor ci yeneen xeet yi ñu jiitu woon. Waaye tamit ñu déggee ci ni Yàlla bi mu waxee ni farataal na koor ci ñun na mu ko farataalee woon ca ña ñu jiitu woon, nee na laallakum tattaquun, ngir ngeen jële ci bàyyi xel Yàlla, ngir ngeen jële ci ragal Yàlla, ngir ngeen jële ci jikko yu rafet. Kon laallakum tattaquun, taqwallah boobu dafa ëmb lu baree baree bari. Léegi nag kon dinañ dikk ak yéen ci naka lañu mën a amee jikko yu rafet yooyu ci weeru koor. Baatu tattaquun boobu Yàlla wax mooy tax ñu mën a bàyyi xel ni taqwallah boobu ëmb na lu baree bari. Ëmb na muñ, ëmb na dëggu, ëmb na maandu, ëmb na tabe, ëmb na yiw, ëmb na mbaax, ëmb na njekk. Kon la mu ëmb bari, waaye lii lu tuuti la rek luñ ca jukki, waaye taqwallah la mu ëmb bari na. Ca loolu mu ëmb nag mu bari lool, moo tax faw ñu dikk ak yéen ci naka lañu mën a amee jikko yu rafet yooyu ci jamonoy weeru koor gi. Waaye weer wi ñuy dugg bari na ci ñun ñoo xamante ni nii jàmbat li lenn la fii ci réew mi, mooy ni kat ñu ci bari ci ñun jamono ji ñu toll, jàmbat li yépp mooy ni dañu nekk ci dépravation des mœurs, crise des valeurs, muy ne dañu nekk ci jikko yu yàqu, jikko yu doyadi, jikko yoo xamante ni rafetatul. Kon jooy li ak njàmbat li lenn la, mooy ni jikko yi kat baaxatuñu, jikko yi rafet yi kat tumuranke nañu, mbaax kat tumuranke na, njekk tumuranke na. Waaye njekk ak mbaax ak yiw lu ñu mën a jële la ci weeru koor. Waaye tam ñu bari si ñun di jàmbat ni dañu nekk ci danger. Danger bi ñu nekk mooy lan? Mbaax nit ñi wan nañ ko gannaaw, njekk nit ñi wan nañ ko gannaaw, lu rafet nit ñi wan nañ ko gannaaw, yiw nit ñi wan nañ ko gannaaw. Waaye nit ñi lan lañu wan bopp, lan lañu jox bopp, lan lañu wuti ji? Mooy lépp loo xamante ni mbaax da koy dàq, njekk da koy dàq. Ñu bari naan ñu jamono yi ñu toll promotion médiocrité la gën nit ñi gën a wutali, muy lan? Gën a daw ci ñaawteef ak lu doyadi, waaye gën a bàyyi xel lu doyadi, gën a bàyyi xel lu rafetul. Kon mbokk yi, weeru koor gi occasion la ci ñun ñu mën a jàkkaarloog jikko yi nga xamante ni jikko yu ngor bëggul la, jikko yi njekk bëggul la, jikko yi nga xamante ni ñun ñëpp ci ñun ñu ngi koy ŋàññ, lu ci mel ni fen, tas yaakaar, wor, wurit, njaaloo, sàcc, xas as gor. Loolu yëpp ay jikko la yoo xamante ni yu ñu ŋàññ la, te ñu ci bari ci ñun ŋàññ ko, ñaawlu ko. Waaye jikko yooyu pour ñu xeex leen, mbokk yi, am nañu occasion muy weeru koor wi ñu dugg. Am nañu occasion ci weeru koor gi ñu dugg ñu defaraat suñuy jikko. Am nañu occasion ci weeru koor gi ñu dugg ñu jéem a defaraat yennat yi nga xamante ne ay rëcc-rëcc la ñeel ñu. Kon day mbokk yi, weeru koor gi ni ko ñenn ñi di waxee, am nañu occasion def promotion des valeurs, am nañu occasion def promotion éthique, am nañu occasion def promotion morale bi nga xamante ni moom la Yàlla taggee woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Li xawlihi taala, moom Yàlla subhaanahu wa taala mu waxoon ci suuratu najmi, ñu naan ko wa najmi, waxoon na fa ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuha. Mu ne ko alayhi salaatu wassalaam, yow day doo wax ngir sa bakken, déedéet. Moom alayhi salaatu wassalaam, moom bàyyi Fatima, moom day doomu Amina jooju, moom du wax ngir bakkenam, Lu mu wax rek Yàlla nee na ko in huwa illa wahyun yuha. Yow alayhi salaatu wasalaam, lépp loo wax man Yàlla maa la ko wax loo. Doo wax rek ngir bëgg a wax, doo wax rek ngir wax, waaye doo wax rek ngir topp lu neex ña ngay waxal, waaye lépp loo wax man Yàlla maa la ko wax loo. Yàlla taggu ko ca làmmiñ wa ni ko ku téye sa làmmiñ nga. Kon mbokk yi, téye làmmiñ mën nañ ko jële ci weeru koor, wax dëgg mën nañ ko jële ci weeru koor, waaye it maandute mën nañ ko jële ci weeru koor, waaye dinañ dikk ci naka lañ ko cay jëlee. Ba tey rek Yàlla taggoon yonent bi ba tey ci jikko, te jikko yooyu ñu mun ko amee ci weeru koor wi. Bokkoon na ba tey suñu demee ci suuratu najmi, mu naan ko maa kazabal fuaadu maa raa afatumaaruunahu ala maa yara. Yàlla ni yonent bi, yow day sa xol du yëg la muy yëg ba pare weddi ko. Moo ndaxam nag da ngeen koy ŋàññ moom alayhi salaatu wasalaam ca la mu gis, wala da ngeen ko cay weddi, wala da ngeen cay xel ñaar. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam du yëg la mu yëg ba pare génn wax safaan. Kon Yàlla tagg na ko ci làmmiñ, ni ko làmmiñ wu maandu nga yor, làmmiñ wuy wax dëgg nga yor, làmmiñ woo xamante ne lu mu wax dañ ko ko wax loo, waaye du wax ngir bëgg a wax. Yàlla dellu tagg ko ci xol, ni ko sa xol ba sell na. Te ñun ñëpp jàng nañ ci hadis bu ñuy wan ni am na suux wu ne ci yaram, su suux wa baaxee lépp baax, su suux wa bonee lépp bon. Suux woowu ala hiya al xalb, mooy xol. Xol boobu Yàlla nee na ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la nga yëg ci sa xol doo génn wax safaan. Kon yow la nga gis ci sa xol it doo génn wax safaan wa. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla taggu ko ci làmmiñ, taggu ko ci xol. Waaye ba tey Yàlla delluwaat taggu ko ci bët, ni ko maa zaaxa al basaru wa maa taxa laqad ra'a min ayaati rabbihi al kubra. Kon Yàlla ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey ni ko maa zaaxa al basaru wa maa taxa, yow day alayhi salaatu wasalaam sa bët doo ko xiin-xiin yi di xool lu ne wala di xool luñ la xoolloowul. Toujours yaa ngi yamale sa bët ci liñ ko war a yamale. Mooy ba nga demee fekki ma man Yàlla, ca la nga war a xool, fa nga war a yamale say bët ca nga ko yamale. Waaye it say bët du tege ci dara ba pare, waaye gis dara ba pare weddi, déedéet, la nga gis rek ngay wax. Yàlla nee na nag foofu man Yàlla wan naa la sama aaya, sama kawtéef, sama miracle yu mag ya, wan naa ko ko moom alayhi salaatu wasalaam. Ca dëgg-dëgg gis na moom yonent bi bàyyi ko ci boroomam, aayay boroomam yu kawe ya, muy kawtéef ya. Kon Yàlla ñëw tagg ko ci làmmiñ, tagg ko ci xol, tagg ko ci bët, ni ko sa bët bët bu ñu réglé la, bët yuy xool luñ ko xool loola, waaye bët la yoo xamante ne lu ñu xas ba tege te xam ni mooy dëgg duñ ca deltu gannaaw. Yàlla nag bi mu taggee yonent bi ci yooyu yépp, Yàlla résumé tagg gi, xam ni yonent bi yar nañu bët ba, yar nañu làmmiñ wa, yar nañu xol ba, yar nañu bët ba. Mu ne ko nag wa innaka la ala xuluqin azim. Yow day alayhi salaatu wassalaam, yow day yonent bi alayhi salaatu wassalaam, natt naa la, xool naa la, waaye testé naa la, xool naa la fu ne. Gaa yi daal yaa leen gën a jege, yaa leen gën a kawe ay jikko. Yow alayhi salaatu wasalaam ci kaw jikko yi rafet yi nga dëgg ci nga taxaw. Moo tax mu ne ko wa innaka la ala, allahu akbar, xuluqin azim. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su ñuy wax jikko yi rafet, su ñuy tudd jikko yi rafet, yow bàyyi Fatima, yow day ci kaw jikko yu rafet yi nga dëgg, ci kaw jikko yu rafet yi nga taxaw, yow alayhi salaatu wasalaam. Moo tax wa innaka la ala xuluqin azim. Mbokk yi, kon nit ki la muy gëne nit ki suy sangu du ko summi. Ñu déggee ci ne Yàlla ngi taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko ju rafet, taggu ko ci ndey, taggu ko ci baay, taggu ko ci aw askan, waaye day mu ngi ko taggee ci jikko ju rafet, taggu ko ci alal, taggu ko ci am-am, waaye taggu ko ci taar, mu ngi ko taggee ci jikko yu rafet. Moo ne day moo ñu dàq, moo dàqoon ci àdduna moom alayhi salaatu wasalaam ci taar, waaye day moo ne day moom alayhi salaatu wasalaam Yàlla loolu yépp daf ko tegee nele, tagge ko ci jikko ju rafet. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla ci ay jikko yu rafet la ko tagge. Jikko yu rafet yooyu Yàlla tagge ko, mbokk yi, te ñun amuñu dara lu ñu war a royee yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla nee na ca dëgg-dëgg, ca dëgg-dëgg wér na, yéen a ngi mën a amee ci yonent bi jikko yu rafet rek ngeen mën a royee ci moom. Amul leneen lu ngeen mën a royee ci yonent bi lu dul jikko yu rafet. Kon képp koo xamante ni yaakaar nga Yàlla, yaakaar bés pénc ba, amul dara loo mën a roye ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu dul jikko ju rafet. Kon jikko ju rafet rek la ñu mën a jëlee ci yonent bi, te suñu royuwaay kenn la, muy alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla ni nu in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee rek jub. Kon moom rek alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xamante ni wa in tutiuhu tahtadu, suñ ko toppee daal di jub. Kon ca dëgg-dëgg amuñu royuwaay ku dul yonent bi, waaye ci lan lañ koy roy? Ci jikko ju rafet. Kon mbokk yi, yonent boobu alayhi salaatu wasalaam nga xamante ni moom lañ Yàlla yónni, ni ñu moo fi gën a rafet jikko, ndaxte mu ngi dëgg ci kaw jikko yu rafet yi. Yonent boobu amul dara lu ñu mën a roy ci moom lu dul jikko ju rafet. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jikko yu rafet yooyu buñ ko bëggee roy ci moom, am nañu occasion, am nañu opportunité, am nañu aubaine. Mooy lan? Weeru koor bi teru na, weeru koor gi ñëw na, 29 fan wala 30 fan yoo xamante ni nii mën nañ ci mànge jikko yu rafet, mën nañ ci jële mbaax, mën nañ ci jële dëggu, mën nañ ci jële maandu, mën nañ ci jële doylu, mën nañ ci jële ak tab, mën nañ ci jële ak yiw, mën nañ ci jële rafetuk jikko ci weeru koor gi. Waaye dinañ ñëw ci naka lañ koy amee ci weeru koor gi. Kon mbokk yi, weeru koor occasion la, weeru koor buntu la, weeru koor yoon la woo xamante ne nii suñ ko wooree na ko nanu ko Yàlla sante nag, waaye duñ ko wooree nanu ko bëggee, dañ koy woor ni nu ko Yàlla subhaanahu wa taala sante. Bu ñu bëggee am jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la ñu weeru koor mën a jox, muy stage boo xamante ni nii ñu mën nañ ko jële ci weeru koor. Kon stage boobu nga xamante ni ñu ngi koy def, mu war a nekk 29 fan, 29 jours, wala nekk 30 jours. Loolu lu ñu koy may, woor weeru koor gi na ko Yàlla bëgge, waaye bañ koy woor nanu ko bëgge. Suñ ko wooree na ko Yàlla bëgge, wa Rabbul kaaba, daañu fa jële ay jikko yu rafet, daañu fa jële ay jikko yu baax, daañu fa defaroo. Suñu réew ak suñu àdduna dana fa amee dal, te àdduna mënta avancer, mënta émerger, mënta yëkkatiku, mënta jëm ca kanam lu dul ni dañoo dox ci ay jikko yu rafet. Kon mbokk yi, man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban, kon dañ koy woor boole ko ngëm Yàlla. Man saama ramadan la wax, képp ku woor weeru koor imaanan, defe ko ngëm Yàlla ak yaakaar gu sax gu dëgër, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar. Kon jéggalu bàkkaar googu mooy da ngay defaru, génn ci jikko yu doye di dugg ci jikko yu baax. Kon day ndeke weeru koor mën nañ cee amee jikko yu rafet. Loolu nag bu ñu jàngee aaya ba njëkkoon a jàng rek, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon dañuy jàpp ni àdduna mënta jag, àdduna mënta rafet, àdduna mënuñu kawe ci jikko yu rafet lu dul ne mënuñu kawe ci avancement wala ci développement lu dul ni dañ ko jaare ci ay jikko yu rafet. Boo demee ci journalisme, dañ lay wax déontologie, di la wax éthique ak déontologie. Nga dem ci wàllu politique, ni ma koy waxee, politique dafay riim ak politesse ak éthique, politesse ak éthique. Kon faw politesse am, muy ak mbaax, waaye faw éthique am. Kon mënuñoo kawe ci ay réew wala ñu am avancement wala ñu am développement Ci kaw lu éthique nekkul, te éthique mooy jikko ju rafet, mooy valeur. Kon valeur yooyu di jikko yu rafet yi mën nañ ko jële ci weeru koor gi. Kon pour ñu jot nag jikko yu rafet yooyu wala ñu jot développement, faaw ñu jaar ci jikko yu rafet. Waaye tamit ngir ñu mën a tabax àdduna bu jag, tabax réew mu jag, tabax askan wu jag, tabax réew moo xamante ne nii du ñu woote wàlluk askan, du ñu woote wàlluk boddi konte, du ñu woote wàlluk mbañante wala parparloo. Dañ koy jaare ci jikko yu rafet rek lañ ko mën a jaare. Bu ñu neexee tabax ay pont, tabax ay tali, tabax lu ne, waaye fekk tabaxuñu ay nit yuy yéeg ci pont yooyu, nit yu rafet jikko. Waaye fekk tabaxuñu ay nit yoo mën a dénk kees ñu téyel la ko, fekk tabaxoo ay nit yoo mën a wóolu, fekk tabaxuloo ay nit yoo xamante ni bu nu àttee teg ko ci yoon, fekk tabaxuloo ay nit yoo xamante ni nii boo leen dénkee mën a ñëw fekk lañ leen dénkoon ñoŋ, mënuñu tabax développement, mënuñu tabax réew mu avancé, mënuñu tabax àdduna buy jag. Kon àdduna buy jag ci jikko yi rafet lañ koy tabaxee. Jikko yi rafet yooyu nag occasion ngi nii, yoon a ngi nii muy weeru koor gi nga xamante ni buñ ko wooree na ko Yàlla bëggee, bañ ko wooree nanu ko bëggee, dinañ génn ci ndaataa talax, dinañ génn ci ak sabaru, dinañ génn ci am po, dinañ génn ci caaxaan, dinañ génn ci guuta gi ñu nekk, dinañu génn ci ndóol, jëm ci développement, jëm ci avancement, jëm ci kawe, jëm ci raw ci àdduna bi. Lan moo ñu koy may? Ñu woor weeru koor gi na ko Yàlla bëggee. Buñ ca génnee am garaatu taqwallah. Garaatu taqwallah boobu nag du lenn lu dul ay jikko yu baax. Jikko yu baax yooyu mooy tax lépp lu ñu doon jooy ci lu ñaaw ci suñu réew, ci àdduna bi, mu dàqu. Kon bokk na ci tegtal yooyu Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax: yaa bani aadam qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisan wa libaasu taqwa zalika xayrun zalika min ayati llah laallahum yadakkaruun. Yàlla nee na: ee yow doomu aadama, man dey wàcce naa sa kaw ay yére yoo xamante ne nii mën na la nëbbal say ayib. Yére yooyu nag mooy yérey mbalaanam ragal Yàlla. Te mbalaanam ragal Yàlla day zalika xayrun, loolu day mooy yiw te moo gën. Waaye tamit loolu kawteef la bu bàyyi ko sa borom, muy mbalaanam ragal Yàlla moomu ma la wàcceel, ndax nga jëlee, ndax ngay mën may fàttaliku man Yàlla. Ndaxte lu tax? Fa rubba kaasiyatin fi dunya xaariyatin fi l axira. Bari na ku sangu fii ci àdduna, am kër gu rafet, am yére yu rafet, am yére yu jot, waaye nag aariyatin fi l axira, doon koo xamante ni aariya fi l axira, ku rafle la fële ca àllaaxira. Ndaxte rafle ca àllaaxira mooy lan? Amoo woon jikko yu rafet fii ci àdduna. Ni'ama inna alkaasi fi l axira man ittaxaza alkiswata annafia hunaka min hadihi daari dunya bil ahmali alsaaliha wal axlaaqi annafia, wa laysa huwa man ittaxaza almalabis aljamilati huna fi dunya. Mu ne baax na ba weesu mbaax ki nga xamante ni dafa sangu fa àllaaxira, ëllëg mu xëy dajeek boroomam, mu ne ko: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Kooku am mbalaanam sutura ba dajeek Yàlla, Yàlla di ko gërëm. Kooku mu ngi ko amee woon Fii ci àdduna naka la ko amee woon? Ci jëf ju rafet, al ahmalu saaliha wal axlaaqi nafia, mu ngi ko amee woon ci jikko yu rafet yi yiy jariñe. Waaye nag du ne yére yu rafet wala kër gu rafet fii ci àdduna moo lay may mucc fële ci àllaaxira. Déedéet, faw nga làmboo mbalaanam ragal Yàlla. Mbalaanam ragal Yàlla boobu nag mooy nga làmboo jikko yu rafet, nga làmboo ay jikko yu kawe, nga làmboo ay jikko yu jekk, nga làmboo jikko yi nga xamante ni moom la Yàlla taggee woon yonent bi. Kon mbokk yi, jikko yooyu Yàlla taggee woon yonent bi nag mën nañ ko am ci weeru koor. Naka lañ ko ci amee? Fan la ñuy jaar ba am ko? Waaye weeru koor naka la ñu mën a joxe jikko yu rafet yooyu? Loolu yépp dinañ ci dëkk dikkaat, xam naka la ñu mën a amee jikko yu rafet yooyu. Te jikko yu rafet yooyu la Yàlla ne woon: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa wa taquni ya ulil albaab. Mbokk yi, Yàlla ni na ngeen wut yóbbal. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal Yàlla, mooy jikko ju rafet. Yóbbal yi gën ci yóbbal yi mooy jikko yu sell yi. Waaye Yàlla na ngeen ma ragal, yéen ñi nga xamante ni da ngeen bàyyi, am ngeen xel te yéen a ngi jëfandikoo seenam xel, bàyyi leen ma xel te ngeen ragal ma. Ngeen ragal ma mooy lan? Mooy ngeen am ay jikko yu rafet, ngeen am ay jikko yu baax, ngeen am ay jikko yu ñu tànn, jikko yu tànneef. Loolu nag lan moo ñu koy may, mbokk yi? Weeru koor gi occasion la, opportunité la, buntu la ci ñu am jikko yu rafet yooyu. Naka lañ koy amee? Fan lañ koy jaar ba am ko? Teg leen seen baaraam fii ba ñu dikk ak yéen ci waxtaan wi di dikkaat ci waxtaanu koor ci seen réseau DTL. Mbokk yi, waaxiru daawaanaan alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.